Ñu woon mën a éviter xeex bi yëpp ba lii yëpp di am ba tafante ndey tafante baay.
Non, xeex su ñëwee, xeex su ñëwee ñëw la rek, mais dañoo toog rek ne Kaliphone la ñuy plainte kii parce que lan dafay xam nga man duma taf yaay kenn ku dee. Man musuma koo def te duma ko def, mais dafa commencé wul ci taf bii mu taf. Man taf neen suma yaay. Léegi suma yaay moom du jigéen wala moom deewul. Bi ko Kaliphone tafee, Adamo taf ko, ndax dañ waxoon ne dañuy plainte? Non, parce que Cheikh Ahmed Cissé la. Kaliphone bi muy taf yaayu Malick Naar ak Amina Poté, fan la sénégalais nekkoon? Taf bi commencé wul tey. Kon lan mooy problème bi ba ñu toog rek ne dañuy def pétition parce que dafa taf yaayu nit ku dee? Man d'accorduma, d'accorduma. Yaay yaay la, dafa foor, kenn warul taf. Man ànduma ci te duma ko def. Man maa moom suma bopp. Nit du musa ñëw gis ma taf yaay nit di ko saaga, duma ko def. Mën naa xeex ak yow ba bëgg a dee, wax la lu ne, mais duma la ko def. Parce que dama wax ma ne képp ku am argument booy xeex ak nit, soxlawuloo sulli bàmmeel nag naan règle ak naan nangam taan sa ndey. Waxal, man damay ñëw wax ak yow, wax la ay bal nga di ko dégg. Man saa yu ma la bëggee merloo, mën naa laa merloo te duma saaga sa ndey. Waaye léegi lan moo tax ñu toog rek Kaliphone taf yaay rek ñu ne ko noo den lay plainte, den lay kii? Xanaa moom tafuñ yaayam? Pour man da bi ko Kaliphone defee mu ëpp leen war a toog moralement, parce que nag mbës kenn du fi yaay kenn, kenn du fi bàyyi kenn, kenn moomut kenn, kenn yorul dépassé kenn. TikTok a ñu boole, bu ma taalee ku bëgg seetaan, bu keneen taalee ma dem seetaan. Kenn mënu fee yilif kenn, kenn amul doole ne nit doo def dara. Mais moralement mën nañoo ànd comme société, ñu ne bés ni ki tey mayatuñ benn tiktoker wala tiktokeuse buy live di teg photo ku dee, di teg tànk bu ñu dagg, di saaga. Loolu mayuñ ko kenn.
Maanaam ku ko def waa TikTok ñoom ci boppam puni la.
Xaaral.
Maanaam signaler sa compte wala dara.
Su ko defee ñu ne bés ni ki tey ku ko defati, ñun ñëppay ànd désabonné, signalé. TikTok kat li mu gën a bañ mooy ku signalé live am ak ku désabonné ci moom. Su boobaa jarut pétition. Ku ko ci def ñëpp takk live ne nañ leen dem désabonné ci Cheikh Ahmed Cissé. Loolu moo koy faj. Mais dañoo seetaan tafante yaay bi. Den koo seetaan ba mu jéggi dayo. Den koo seetaan ba mu jéggi dayo. Man victime laa. Man taf neen suma yaay. Adamo jël na fi suma ex jabar ku ma tàggool ba mu doon waaja sey, mu taf ko ne mooy suma jabar, te dafay fen, xamu ci dara. Yeneen compte yi dagg ko, ñu jël kanamam gi yëpp tasaare. Te kooku sëy neen ci farata, tas ci farata, mu dem vie, ma dem suma vie, parce que man la seel, ñu jëlaat ko tafaat ko.
C'est ça.
Mais man kon xam nga victime laa ci li may wax, man dama ko dund. Mais bañ ma ko defee taxul ma def ko. Maa gën a am photo Salbe, gën a am photo Penda Sall, mais duma leen taf parce que Adamo laa joteel, du yaayam. Man Kaliphone laa joteel, du yaayam. Boo ma saagaa ndey nag ma saaga sa ndey, boo ma tafee man duma la taf. Lii moom bu ko sénégalais yi defoon, ku ne taal sa life ne su tey paasee may ñu kenn mu taf yaayu kenn ak ku mën a doon ak lu ngeen mën a jotee. Yaay yi dee nen leen leen ñaanal, waaye bu kenn tafati ndeyu kenn. Ku ko ci def ñu signaler sa compte boobu, dinaa ci d'accord. Mais diw diw taf diw taf diw taf diw ba kali taf rek nga ne non pétition. Non, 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 loolu man
Maanaam loolu dafay nduru dóor dóor doom làq doom daal.
Mais loolu selective justice la. Amul benn live kat muy man mii ma commencé ko ci suma bopp Ku ñu mën a teg te yow amoo victime. Boo xasut nit, weer nga nit wala saaga nga nit. Man suma bopp laa ko dooree. Man ci suma bopp laa ko dooree. Waa léegi nan laay baaxee man Kaliphone bon? Ñun live kat yépp toog neen ci suñ live xas gor, toog neen ci suñ live uñi sutura nit, toog neen ci suñ live wax nit lu ko taxat bëgg a xaru ji. Ñun ñëpp nag kenn desut, sans exception, sans exception, ñun ñëpp a ko def. Waa léegi nan la ñuy bàyyee ñun ñëpp ñu ne Kaliphone la ñuy defal pétition parce que den ko mere moom. Mais ñun ñëpp a yem àtte nag, sans exception. Man mii sax man moom buñ doon dóore man den maa war a rey man, ndax man maa ci jàng, maa am xam-xam, maay kilifa gi. Waroon fekk leen ñuy def lu bon, ma naan leen lii la Yàlla wax, man maa ko jiite. Man moom xam naa ñoom ñëpp leen war a dóor, waaye man bali fetal leen ma war a dóor ci ndong rek ma dee benn yoon. Maa ci gën a yées man, parce que en fait maa ci jàng, maa ci am xam-xam, maa ci am baatin. Waroon fekk leen ma naan leen lii la Yàlla bëgg, waaye man maa ko jiite. Toog naan waaw mi yaa gisee mook Farba lu ne ma dugg ci génn aada bay buñ ko may Zeyna, mais xoolal li yu bon yooyu. Léegi ñu bàyyi ma man ma toog sanc suma mbaxana naan sëñ bi ak a nekk nit waxkati dëgg la ak a baax. Sëñ bi di doomaraam ni ñëpp, sëñ bi di imbécile, maa ngi ñëpp a yem.
Nga ne ku yées.
Maanaam ñoom ñëpp dañoo bon, waaye man maa yées.
Ndax yaa jàng.
Maa jàng, maa xam, maa xool dara ji, man la Yàlla may baatin.
Yaa xam.
Maa leen waroon a fekk ñuy wax ma naan leen lii la Yàlla bañ, waaye maa ko jiite. Soo paree teg sama yu ñu naan ma da ngay tooñ di fayu, ma ne leen sëñ bi di duul di sos. Ah, sëñ bi ñëpp a yem, doomaraam la rek. Looluy dëgg de mbës. Xoolal, gis nga.
Yow daal dangaa bëgg xeex bi defante bi yëpp nay tegu ci dëgg. Yaa dëggu.
Neen xeex ci dëgg. Bu kenn tafati ndey kenn, bu kenn taf bàyyi kenn, bu kenn taf jabari kenn, bu kenn. Yow Mouhamed mi def pétition bi wala bokk ci ñi ko jiite, bi mu yoo jabari Kaliphone, dugg ci vie privée nit, numéro am, di woo ay jabaram, di leen enregistré, di ko teg live, lan la Sénégalais wax? Kooku mën na joxe moral?
C'est que sénégalais yi nag, man foofu dama leen comprendre.
Non, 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 Mouhamed moom moo dugg ci wiifu jàmbur, jël ay numéro jàmbur, jël numéro yi kat jabaru Kaliphone, woo ko, enregistré ko sans consentement, teg ko ci live, ñépp ne pat.
Si si si. Woo ko.
Kooku tey mooy joxe moral ne nen pétition. Moom nag lu mu def lan la? Moom li mu def lan la? D'accorduma. Dañoo bay bayal mbir mi ba mu ëpp loxo. Man d'accorduma ci dara. Man suma bopp toog naa ak yow, ma ne la d'accorduma ci suma doxalin, parce que rafetut. Même lu may wax dëgg la, ku suturaal Yàlla jaam ñi, Yàlla suturaal la. Est-ce que yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Devant 19 millions sénégalais, déglu bu baax li ma lay wax. Ñaata nit ñooy am gel di tëddante ñoom? Xam nga bari na.
Bari na kay. Comme tolleeg wala.
Lu tax man suma vidéo feeñ? Yàlla moo ma fay ñàkk suturaal jaam ñi, mu uññi suma sutura. Dama ko mérito. Du nattu de, du seytaane, man maa ko mérito. Ku suturaal nit, Yàlla suturaal la. Ku uññi nit, Yàlla uññi la. Gis nga àdduna, soo ko bëggee defar, da ngay jàkkaarloog sa bopp, nga wax sa bopp dëgg. Yes, nit nekk na fi di wax lu bon, di def lu bon ba génn àdduna te kenn xamalu ko dara. Xam nga lu tax? Dafa suturaal nit ñi. Waaye gis nga ba ma wàccee suma yoon, ñu naan sëñ bi moo téye kaa beeg ak a mën a kaa, te leen ma kaaman. Billaahi, Ci leen ma kaa parce que maay kaa ñu kaama, c'est tout.
Nga ne biñ naan sëñ bi ak a mën a kaa ci lañ la kaa.
19 heures fu mu jot ñëpp connecté ne ma xaar suma sëriñ bi lu muy wax.
Ngay joxe bis ak wax ak waxtu.
Di joxe date, di dajale information. Yàlla na ma demal rek. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xeyrul makirina. Yaa ngi plan ci nit ñi waaye am naa plan. Naa la téegal ba nga xoolee boor.
Rasulullah.
Yàlla dafa juste. Man jubuma baaxuma waaye xam naa dëgg te bëgg naa lu baax. Moo tax ma taxaw ma ne man la du benn montage. Man dama jàkkaarloog réalité. Ku ne du man, ma ne la man la.
Te lu jiitu Te lu jiitu image bi di génn.
Te lu jiitu ma ne leen man nii la. Parce que damaa xam Yàlla man. Damaa xam ne kamaatu diinu tuddaanu, loo def ci def la ko.
ATM.
Xam gi ma xam Yàlla, xam fi Yàlla di jaar ak jaam moo tax ma nangu man. Ma ne man la. Jël noonu tegee ko nale, soo ma tudd duma la tudd. Boo ma tuddee nag ma iri la ba nga ñëw. Seet ba xam la ma la war a wax dana ma jëriñam du ma jëriñ. Bu ma dul jëriñ ma ne la xeexuma. Su may jëriñ ma xeex ak yow. Yàlla dafa màndu ci jaam yi. Kaliphone Sall mi moo doon dem ci ñoom Gambien, ñoom Jukka Cissé naan pétition bi, pétition bi du moom a ko doon def. Di xeex pour ñu def suma pétition, di ko wax ci live fi. Tey moom leen pétition li Yàllaa ngi noonu. Damaa toog rek gis ñu defal ko pétition rek ma sujjóot, ma ne allahu akbar. Man bañ ma ko defee man daf doon wër di propagande pour nit ñi signer suma plainte man. Tey def neen ko ko. Adamo du moo daan indi nit ñi yaa kattante kaay xool. Moo toog ba bëccëg oo àdduna ba ñëw mu sumeeku taati neen. Wan nit ñi ne kooyam a ngi nii. Loolooy Yàlla.
Bu dënk bi.
Waaw, Kaliphone Sall it la muy def nii naan rien que la vérité. Mi ngi ñëw te du ma wax la benn wax nag. Képp kuy toog ci internet di laay fal nit muy tiit di ragal, am nga bis boo xam ne ñëpp yërëm neen la. Yaa moom say follower, yaa moom sa TikTok, waaye jëf ji Yàllaa koy fay te daf lay fay ba nga bëgg a dee. Soo ko du doon saaga nit ñi, Yàlla indil ko xale bu ndaw mu capture d'écran ko publier ay koy. Muy wër ak rasta mi mel ni puupi jënax. Cheikh Ahmed Cissé ñëw. Kaa bi kaa bi kaa bi kaa bi Yàlla na ko waa baax na. Yow da nga fàtte woon Dakar, xamoon nga ko tudd Lalu sax mais ma ñëw. Tasaare vidéo bi ñëpp jot ci. Noonu la Yàlla di doxalee ak jaam. Yàlla dafa juste de. Léegi Kali mi doon wër nit ñi ne nañ leen signé pétition pour ñu génnee Cheikh Ahmed Cissé Amérique. Yàlla fay na ko moom. Man suma pétition ba tey li ko signé matul 1000. Moom pétition ma xool mu ngi ci 18 000 personnes. Man ñi ma signeel man matul 1000 personnes. Moom ñi signé pétition mu ngi ci 18 442 personnes fii may wax ak yow. Looloo Yàlla.
Mais xanaa pétition bi dafa yàgg.
Man suma bos moom foog naa balaa suma maam di sëy la moom.
Non, yow sa bos yàgg na, mais bosam moom xanaa dafa yàgg ba war a mën a yegg ay 18 000.
Non, moom bosam yàggul.
Mais sëñ bi, tegal sa baaraam ci pétition bi foofu ànd ci defante bi Cheikh Ahmed bi nga xam ni moo ni
Bosam yàggul. Bosam matul 4 fan, matul 4 jours, 24 heures la.
jour.
Non, 48 heures la, 48 heures.
Maanaam dama bëgg nga jël Cheikh Ahmed bi nga xam ne nii moo ni gàcce Kaliphone mbégteem la wala yooyu yëpp, Cheikh Ahmed bi nga xam ne moom mooy defanteeg yooyu mu tege ne tuuti, ñu indi Cheikh Ahmed bi nga xam ne nii moom moo taxaw léegi dëggu bi ci xam-xam bi, ci Yàlla nee na, ci màndute bi. Yow li am nii yëpp, muy Kaliphone di ko doxalee, muy Adamo di ko doxalee, muy Rox di ko doxalee, saagante bi, Tafante bi, waxante lu ñaaw bi, naka nga ko jànge? Te est-ce que wax ji waroon naa yegg si fii?
Non, xam nga foofu mënuma cee am jàngat. Li tax mooy man dama xam réseaux sociaux xam bu jéggi dayo, muy benn. Ma xam acteurs yi nekk réseaux sociaux xam bu jéggi dayo, muy ñaar. Ma xam niti réseaux sociaux xam bu jéggi dayo, muy ñett. Ma xam impact réseaux sociaux tey ak suba. Moo tax man awma ci problème. Gis nga réseaux sociaux bi,
Isa.
Acteurs yi ci ne dafa am ñoo xam ne dañoo am dépression,
Bari na ci.
am déception,
Bari na ci de.
wala ñu wéet, ñu ñëw TikTok, ñëw réseaux sociaux pour fàtte seen dépression. Kooku mën na baax tey, mën na bon suba, parce que sentiment lay demee, du demee logique. Mu am ñoo xam ne dañoo am seen soxla ñëw ci réseaux sociaux pour am visibilité jaay, muy xale yu jigéen yu jàmbaar yi may gis. Da ngay dem seen live fekk fa six personnes ñuy jaay parfum, di jaay diw, di jaay ay dàll, di jaay yére. Jàmbaar yooyu, ñooñu kaawuñ, bëgguñoo kaa, dañoo ut si lu ñu liggéey. Te looloo taxoon chinois yi defar TikTok pour jaay. Sénégalais rek ay taal TikTok di rey moromam. Mu am ñoo xam ne ñoom dañoo dépressif, dañoo dépressif ba pare am naxar, wéet, ñëw TikTok pour lu leen bégal. Gis nga ñooñu, déglu bu baax nag, lii ma lay wax dootoo ko déggati de. Ñi ci am naqaru sëy ak naqaru njaboot dañuy topp kaay pour naqaru doomu aadama yi fàtteloo leen seen bos. Buñ ñëwee seetaan kaa bi la ñuy waxtaanee, te wallahi ñoo ëpp kaa kañ doon kaa ka doon kaa. Ñoom ñoo bari. Bu ñu toogee sa yow den lay may fleur ngay saaga di wax, ñu reetaan, temps bi dem pour ñu fàtte ñoom seen naxar. Nga jógee fa, Roxu taal ñi demati, Adamo taal ñi demati, Kaliphone taal ñi demati, ñooñu dinañu def 15 heures de temps ci jour bi ci biir TikTok bi, duñ ko génn. Ba bu live amut, bu kenn amut, seen àdduna day wéet, day géey, dañuy mujj demaat YouTube seetaani live yi yàgg yi, parce que dem neen ba accro. Donc peuple bu dépressif ñooy seetaan influenceur yu dof. Xam nga fu mu nekk ni ñu ngi taal, dañuy toog naan c'est la vérité, dëgg la, baax na, sëñ bi yaa fi ne. Boo paree ku taal ñu dawaat.
Ñu dem foofa.
Noonu la ñuy demee ba teg téléphone bi di nelaw, bu ñu yeewoo continué waat. Moo tax réseaux sociaux neexut a régler, parce que ki ngay waxal buggut lu ko régler. Gis nga képp ku ci nekk boo amul objectif, defaroo sa bopp, bés dafay ñëw ñëpp fàtte la. Xoolal tey, da ngay toog gis doomu mbës,
Enda.
jarbaatu mbës, xaritu mbës, nangamu mbës, ñëpp ne mbës. Gis nga ku ci nekk ci yow di yéeg ak a dem ak a ñëw ba am 10 000 abonnés, ci ngay xam ne yow mosoo ko woon a ñor. Te maa ngi ko doon wax, ma ne ñi ma gis Sénégal ñëpp ñuy live, seppiwuma kenn nag. 10 personnes yi ñuy gën a suivre ci live ci Sénégal, Ku ci amul déception am nga dépression wala dof nga. Parmi par man.
Nangu naa loolu.
Non, du caaxaan de.
Nangu naa.
Sénégal 10 yi ñuy gën a seetaan, nga lim leen ñoom ñëpp ba ñu jeex. Ku ci amul dépression am nga déception wala yow feebar nga, am nga problème psychologue. Léegi nag dof bu war a faju, ñu toog di la seetaan naan yaa fi ne, kañ ngay wér?
Nga ni
Dof bu war a faju, ñu lay tappatel di la may kër te naan yaa fi ne, yow lay topp, kañ ngay wér?
dañ lay gën a yokk jàngoro kay, ndax dañ lay ràggati.
Da ngay doppooral. Dof bu war a faju, ñu lay tappatel di la may fleur te naan la yaa fi ne, yow lay topp,
Waaw, yaa gañe bureau yëpp.
kañ nga war a wér?
Ay Munira.
Moo tax koo ci gis muy xuloo, maa la ëpp vie, visibilité ngay wër sa vie yi nangam, parce que dañu feebar, dañu feebar. Léegi réalité bi mooy nit ñu bari buñ taaloon live, même pas 1000 personnes ne fa, dañuy tayal ba seen yaram jël ko ba nga xam ne ñii tayal neen, feebar neen, parce que amuñu objectif. Boo ñëwee commentaire leen, ñu mere la, saaga la, bloqué la, yow da ngay dem. Lu leen neex rek leen bëgg a dégg, parce que dañu faible.
Loolu.
Maanaam gis nga yow mi ñuy laay fal di la wax ay bal nga mën koo dégg, ñoom mënuñ koo dégg. Kaliphone ngi wër di bloqué nit ñi rek, looy bloqué? Lan ngay wër di bloqué nit ñi? Yow da ngay wax ke koy bloqué. Seen live boo fa yéegee, lu mooy yaa baax, yaa fi ne, mënuñ koo dégg. Yow da ngay tëb ñu dem. Ba pare nag dof bu nekk am na modérateur bu mel ni moom. Man sumay modérateur wéruñ, ay ñoom minaasu. Boo ñëwee ne ci Serigne Cuucu ñu bloqué la. Waaye Serigne Cuucu moom mooy kan? Du man. Soo ñëwee ne sëñ bi yaa ñaaw, ñu bloqué la. Parce que man dof naa ba dof loo leen, ñoom wéruñ. Su may modérateur kenn wéru ci.
Léegi buñ bindee sëñ bu ñaaw foofu, ñun taalibe yi dañuy neutre, dañ ciy ànd wala dañuy bañ?
Non, mais man ki ma xool dama ñaaw, ki ma xool man ba gis na dama ñaaw, wax na dëgg.
Ñëpp ngi déglu attentivement.
Xel mu ñaaw mënta gis lu rafet.
Dëgg la, te nit rëyul, bët bu rëy, bët ba koy xoola rëy.
Très bien. Man am na koo xam ne bu ma xoolee moom gisu taar ak ñaaw, moom mu ngi xool leneen ci ginnaaw nit kooku noonu, lu extraordinaire, lu làmmeñ mënul nettali.
Dëgg la.
Fam toog di seetaan, xol bi day sedd, muy giif, muy am mbégte mu kenn mënul expliquer. Waa kooku ak ki ne dama ñaaw, ku nekk ci dëgg?
Ku nekk ngi ci dëggam.
Léegi du ma bàyyee kële dëgg.
Waaw, boo ko defee noppalu de.
C'est ça.
Xaw ma rafet nga, xaw ma ñaaw nga, waaye yëg nga sa bopp moom, ànd nga ak feeling moom.
Man maa gën a taaru ci àddina.
Rasulullah, mais non, lii booy wax ci sa bopp nii, damay bëgg muy ànd ak ay prononcé.
C'est que lii laa doon wax, dof bu war a faju ji, nga tiim ko na ko yow laay topp. Xam nga man tene woon naa fan yi bu ma ku ma xool xam ne jël naa ay garab. Mais yow yaa ngi def parce que soo ma waxee prononcé ma dugg fi di rouler ay r mu li yar génn après des missions. Il faut arrêter, il faut arrêter, il faut arrêter.
Yow mii nga ni fan yi dangaa tane woon.
Non wal non, xoolal, kaay ma wax la dara nag avec toute sincérité.
Yow fan yi dangaa gën a rakkaaju.
Non, kaay ma wax la dara avec toute sincérité. Billahi kafuma, yow xam nga ne kafuma. Su ma nee live kat yi man rek maa ci wér, kon dof laa.
Boo waxee loolu kon dof nga.
Waaw,
Maanaam kon waxoo loolu.
waxuma loolu.
Man dama laa bëgg.
Maanaam toog ne man rek maa wér, su boobaa dof laa, waxuma loolu. Mais dama bëgg nga xam ne man kenn rek maay xam lan moo ma tax a jóg.
Balaa may ñëw ci TikTok bi, su ma ñëwee loolu laay def, bu jeexee ma dem suma yoon.
Waaw, yow xam nga say objectif.
Man xam naa suma objectif.
Waaw.
Saa yoo ma gisee boo d'accordut ak man, bu temps bi demee nga d'accord ak man. Te dara
Te balaa nga ñoo teg ci code lëbëjë suñu xel ba pare.
Waaw. Man demeewuma émotion. Lépp lu may def xalaat naa ko, wax naa ci nit ñu ma yaakaar, seen xel yi su ñëwee ma door a laaj Yàlla lu ma suma yaqin may ma def ko. Te defuma dara lu ma xamul conséquence bi nag. Mais man bu ma ñemee risque bi, conséquence bi dama jël risque dem def ko. Te saa yu ma jugee am na intérêt bu ma tax a jóg. Te xam naa réseaux sociaux tuuti, xam boo xam ne xam naa ne opinion nit ñi tey amut solo, mais di nga gis live kat bu topp opinion bi tey, bu subaa opinion bi jaar fale, mu jaar fale.
Rawul sa cuucu bu ndaw.
Loolu yëpp danga koy comprendre, xam ne lii fii la jëm, fii la dem. Te sénégalais la koy naqari, même su may soppee daf leen di naqari. Loolu mooy promotion réseaux sociaux. Lay naqari sénégalais mooy promotion réseaux sociaux. Mbës yow xam nga ma ne li ma gën a neex mooy ay nit takk live di ma live ak lu ñu mën a wax rek, man damay kontaan. Mais ki ma bëgg te comprendre loolu da koy métti. Ku mel ni Sala dem day feebar. Ku mel ni Ndey Galas dañuy toog di feebar, seen bopp yi di métti. Am na ñoo xam ne moom buñ commencé xas sëñ bi rek dañuy génn TikTok ba loolu pare ñu ñëwaat.
Ñu ñëwaat.
Te man loolu mooy suma arrangement. Mais am na ñoo xam ne bu ñu demoon live di reetaan nga ne nangam taanu Cheikh Ahmed Cissé rek, ñoom pare nañ ci live.
Waaw, lépp yàqu na, dëgg la de.
Yàqu na, dañuy daw dem. Non mais non, réseaux sociaux la. Loolu mooy promotion bi.
Yow daal, yow fu ñu lay tudd yaa nga toog di déglu, yow foo gis opportunité lu fa war a dugg nga dugal ko fa.
Waaw.
Waaw, te day ka la ndax.
Parce que ci réseau bi laa nekk. Dafa am lu lay bàyyi ci réseau bi. Ñi la bañ ak ñi la bëgg yëpp dañuy yéegal sa code. Xam nga tey nga takk live sëriñ nante sëriñ nante, algorithme bi daf may dégg. Soo tourné waatee rek mu jam la suma vidéo, mën nga maa seetaan fekk may wax xam-xam yu neex.